Faly Seck, monsieur le maire Faly Seck, mu nekkee ñetteelu maire bu Ross Béthio. Ñetteelu maire Ross Béthio bii nag, maanaam mi ngi def si Ross Béthio liggéey bu nga xam ne waa Ross Béthio xamaguñ ko woon. Gannaaw ba ñu doon dégg maire yi te xamuñu woon maanaam maire yi nan la taxawee wala neexaayu maire yi matuñu ko dégg. Faly Seck nag indi na fa benn doxalin bu bees. Kii di monsieur le maire Faly Seck nag daan leen wax ne si maanaam ak weeru koor gi indi na fa maanaam lu nga xam ne lu am solo la, maanaam ji umra ji Arabie Saoudite. Maanaam mën naan jàpp na juróom benn nit yóbbu na leen, kii nuy wax ak si Sakura Diop ak Samba Wade ak Adja Ndeye Gueye, Adja Juma, Adja Dieye ak Sidaat. Ñooñu jëm nañu Arabie Saoudite. Actuellement noo ngi nekk Arabie Saoudite pour jëfe ji umra, pour ñaanal diwaanu Ross Béthio. Foofu nag Faly Seck yem ko, ndax xam ngeen ni diiru 3 weer rek bi nu falee ki nga xam ne mooy monsieur le maire Faly Seck, fan na fa maanaam lu nga xam ne mi ngi toll ci commission yi 22 commission. 22 commission yi ñoom noo ñëw pour liggéey Ross Béthio, seet li nga xam ne maanaam war na ko def, ñu daal di ko def. Foofu nag Faly Seck yemu fa ba léegi. Faly Seck, xam ngeen ni maanaam kii di muy El Hadji Malick bu Agitib, kii di monsieur le maire Faly Seck déplacé woon naka mu ñëw ba Ross Béthio. Bi mu ñëwee Ross Béthio, xool na maanaam place yi nga xam ne si leen war a liggéey, lu mel ne que ay hôpital ak yeneen ak yeneen. El Hadji Malick xool na ko, stade bi maanaam dañ koy réfectionné. Kii di monsieur le maire Faly Seck yemul fi foolu, maanaam si wàllu social Faly Seck dimbal na si lu mu bu nga xam ne bu am doole la, maanaam ay lii di si suukaru koor ak tàndarma. Faly Seck indi na fa lu nga xam daal maanaam waa Ross Béthio yëpp mën nañ wax ne kenn waatu ko. Faly Seck continué waat ba léegi nag si ay jëfinam, jëf yu baax yi nga xam ne mi ngi koy def, di mën na lampadaire, maanaam 200 lampadaire yu nga xam ne Faly Seck décanté na ko, maanaam dafa war ñëw maanaam si Ross Béthio, nga xam ne Ross Béthio dana leer nañ, ndax xam ngeen Ross Béthio lamp yi fi nekkoon lamp xuy yi kamaj la. Kii di troisième maire Ross Béthio, kii di Faly Seck, maanaam moom si wàllu boppam mi ngi fi indi li nga xam ne moom la hôpital niveau 3, te dana ko tabax maanaam si Ross Béthio, nga xam ne dana arrange li nga xam ne moom mooy département Dagana, surtout nag arrondissement bu Ndiaye, maanaam département Dagana ñoom dañ leen arrangé, ndax xam ngeen ni maanaam ku feebaroon pour nga faj ji, maanaam yaa ngay faj ji fële nga xam ne moom moo di hôpital. Ba léegi kii di monsieur le maire Faly Seck maanaam teg na fi ay ndaw yi nga xam ne même bu fi nekkul, ndaw yooyu daan ko mën a liggéeyal, ñu mel na que premier adjoint maire, maanaam kii di Ndiaga Fall ak Adja Juma Faye ak Adja Ndeye Gueye. Xam nga ni ñooñu ñëpp ay adjoint lañu, wante nag commission yi ñoom seen wàll bopp ñu ngi leen sant ay liggéey, kenn ku nekk mu daal di jam jëfi liggéeyam, maanaam liggéey bi nga xam ne war na ko def, maanaam indi ko nga xam ne daal daan ko mën a jël exploité. Bu fekkee ni maire sax da ci jëf arrêté, maire bi daal di jëf arrêté, maanaam liggéey boobu pour kenn ku nekk maanaam daal mën si gis sa bopp, dëkk bi maanaam mën ko di tabax, maanaam indi si xar kanam gu nga xam ne xar kanam gu rafet la. Ba léegi nag kii di le troisième maire bu Ross Béthio, Faly Seck, xam ngeen mi ngi nekk DAGE, te DAGE maanaam moo di mooy chef collectivité locale yi. Moom nag Faly wan na leen ni maanaam day kuy ku war sa moome yow yaa tëggul woon foofu. Nag wan na leen daal ni maanaam daal moom si wàllu boppam li nga xam daal DAGE dana koy dimbale collectivité locale yi, kooku moom ndimbal bi moom dana si fekk maanaam daal mu indi ko si Ross Béthio. Moo tax bi Ross Béthio ñu dem bi mu tax toogee ba léegi man nan jàpp rek li nga xam ne mooy 100 million kii monsieur le maire Faly Seck indi na ko si Ross Béthio. Ba léegi rek kii nga xam ne mooy troisième maire bu Ross Béthio, monsieur Faly Seck, dafa bëgg maanaam jëf yi nga xam ne maanaam mi ngi ko jëf si Ross Béthio, jëf yooyu nag mu daal mu nekk jëf yi nga xam ne jëf yu siiw la, buggul daal moom jëfam maanaam mu nëbb ko. Moo tax Fall dafa lëngoog maanaam cellule de communication bi, xamal leen daal maanaam lépp lu nga xam ne ko jëf si maire bi maanaam daal na ko ñëpp yëg. Ba léegi nag kii di monsieur le maire Faly Seck ma ngay ñaaxaat maanaam daal commission yi, daal di xamal ni maanaam daal chaque weer bu nekk, chaque commission bu nekk maanaam daal na ñëw maanaam mu janoog taskatu xabaar yi, daal di wane liggéeyam, maanaam li nga xam daal liggéey na ko foofu. Nag monsieur le maire ba léegi mu leen di xamal ni maanaam léegi foofu wàllu place xam ngeen dafa xaw jafe, maanaam loo yi nga xam ne sax maanaam foofu dafa amoon si Ross Béthio, loo yooyu maanaam dafa am problème, ndax loo yooyu maanaam day looyu boo xoolee genn wàllu loo yi nga xam dafa nekk loo yooyu moom xam nañ sax maanaam loo yooyu dañ ko tuddee loo, wante loo yooyu maanaam dafa nekkaat ci ay yeneen loxo yoo xam daal pour ñu séddale ko dina xaw a jafe. Loolu nag moo tax indil moom maanaam problème Faly Seck, ba tax na nag place yi nga xam ne daal ci la bëgg liggéey hôpital niveau 3 bi, maanaam jigéenu Ross Béthio yi seen foyer de jeunes boobu nga xam ne mat na 15 hectares, jigéen ñi xajal nañ Faly Seck ni ko maanaam maire bi nga xam ne moo nga bëgg a def ak hôpital bi say ba nga ñëwee def ko foofu. Kon nag jigéen ñi xajal nañ Faly Seck.
Kon Faly Seck du am maanaam problème place mu war liggéey daal moom nga maanaam hôpital niveau 3 boobu Faly Seck dana ko liggéey. Kii di troisième maire Ross Béthio, xam ngeen nag dañ leen fàttali maanaam si élection yi nga xam ne moom weesu na ko, élection yi mënoon jàpp nag ni xëy na sax moom metti woon na, wante mais wante Faly Seck mësu ko yëgal yaramam, dafa dugg nag ci dëkk bi. Campagne bi xam ngeen ni moom da ko xeex xeex bu metti, dugg na ci dëkk bi, këroo kër wër na ko, daal di ñëw sensibiliser kenn ku nekk, mu daal di ñëw waxtaan. Mu leen xamal ne campagne boobu Faly Seck def na ko jëf metti. Léeg-léeg sax gis nañ Faly fu mu war a saret, maanaam ma place tëggeet di Faly Seck jëm na fa ba toog ba daal di jël te martom daal di tëgg, wante nag séqoon na ko ay mbër. Mu xamal leen ni maanaam kii nga xam ne mooy Ablaye Wade candidat la woon, wante Faly Seck jàggi na ko, dóor na ko suuf. Ki di ma Jóob Jóob maanaam moom candidat la woon, wante Faly Seck jàggi na ko, dóor na ko suuf. Kii nga xam ne nag mooy Pape Ibrahima Diallo, Pape Ibrahima Diallo moom day xam ngeen ni candidat la woon, wante bu mu xamee ne nag affaire bi maanaam du jàll, dafa ñëw rangé wu si gannaaw Faly. Kii di Pape Diallo moom tam candidat la woon, mais dafa ñëw rangé maanaam si gannaaw Faly pour jàppale Faly, maanaam daal pour Faly mu am victoire. Am na nag maanaam yenn nga xam ni nit ñaa ngi ci rumandaat, maanaam kii di monsieur le maire ma Jóob Jóob neen moom de félicité na Faly Seck, wante dëkk bi am na lu ñu koy tuumaal. Neen bu fekkee sax da ko félicité, moom mi ngi teg benn mouvement de soutien bu nga xam daal mouvement boobu da ko teg xëy na pour gàllankoor liggéey Faly Seck. Tu yëgle kaay yi maanaam nag lu leen xamal ni maanaam monsieur le maire, kii di monsieur le maire Faly Seck, moom mi ngi moom day mu ngi Ross Béthio, mi ngi fi toog ak xel mu dal. Xam na ni moom ay mouvement yoo xam ne sax maanaam dañ ko bëgg a teg ci Ross Béthio, mouvement yooyu moom amulu ko solo. Li ko amal solo daal actuellement moom moo di liggéey, liggéey maanaam dëkk bi Ross Béthio bu sensé xar kanam gi ba Ross Béthio daal maanaam dana nekk dëkk bu nga xam ne dëkk royukaay la. Ki nga xam ne nag mooy monsieur le maire Faly Seck mi ngi xamal nag ni maanaam dëkk bi dañ ko wóolu, confiance bi nga xam ni moom la am si moom, confiance boobu moo tax Faly Seck lépp lu nga xam daal xeetu teraanga daal war na ñëw si Ross Béthio, moom dana ko jaral daal mu xar tànk tubayam, maanaam daal xeex ko ba nga xam teraanga yooyu daal dina ñëw si Ross Béthio, nga xam ne Ross Béthio moom maanaam du ñee kenn. Ci foofu nag Faly Seck mu ngi leen di xamal ni maanaam si biir Ross Béthio moom bugg fi xiif, gis fii ku xiif wala ku mar, moo tax section Grande Digue Telel Faly Seck décanté na ko au plus tard mois de juillet ñu daal daan mën a jëf maanaam bay boobu nga xam ni moom ni bay. Ba léegi nag ko Faly Seck xool na maanaam marché Ross Béthio, xam ngeen marché Ross Béthio boo xoolee embouteillage ba léegi dafa bare, maanaam place yi daal duñ duggante. Yàlla tere tey bu amoon rek lakk comme lakk gay weesu rek, bu moytul maanaam marché Ross Béthio ñëpp dañuy raaf. Kooku nag Faly Seck bàyyi na si xel, xam naa ne ñàkkul si fan yi dana jënde benn arrêté bu nga xam ne marché Ross Béthio faw maanaam nu réaménagé ko. Te yaakaar naa sax Faly Seck li muy gën a xalaat mooy tabax beneen marché bu bees, ndax xam ngeen marché boo jëmee Ndar, marché fa nekk yëpp commune bu moo ko tabax, mais kenn moomul, maanaam kenn ku nekk da ngay fay maanaam sa location. Yaakaar naa Faly Seck bu fekkee ne espace am na ko dana tabax marché, maanaam baana baana daal di ñëw nga fa liggéey, nga xam ne recette boobu nga xam ne moom la ñu jël foofu chaque weer, maanaam dana am lu nga xam ni dana ko dajal commune ba.